Sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaan Yàlla mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu suñu ayu bakkan. Di seede ne amul kenn wala lenn, moo xam ci asamaan la nekk wala ci suuf la nekk, lu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Moom dong, kenn waru koo bokkaale kenn. Di seede it ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, kenn waru koo jaamu, waaye yonente Yàlla la, kenn waru koo weddi. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla nangul suñuy jaamu Yàlla, suñu koor, suñu jàng Alxuraan, suñuy naafila yépp, te Yàlla suñu boroom fay ñu ko ngën ci fay yawmal qiyaam. Ginnaaw loolu, ñu ngi nii di def benn jëf joo xam ne ju màgg la, muy jéema firi lenn ci Alxuraanul Karim, rawatina bu dee ci weeru koor, ndax yittewoo Alxuraan ci weeru koor, loolu mbaax la woon ci magu lislaamu démb yi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su koor mësaana jot, Jibril day ñëw, ñoom ñaar ñu ànd di nafar Alxuraan, di ko jàngat. Ci jamono jooju, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy dolleeku lu baree bari ci Alxuraanul Karim. Ibnu Abbas nee na, radiyallahu anhu, kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaas, wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadan xiina yalqaahu Jibril fa yudaarisuhu alquran. Fala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu bil xayri min arriixi almursala. Nee na yonent bi moo gënoon a tabe ñëpp. Nee na waaye tabem dëgg dëgg dëgg, kañ lay gën a bari te gën a feeñ? Jamonoy weeru koor la. Nee na jamono jooju Jibril di ñëw, ñoom ñaar ñu ànd di def mudaarasatul Qur'an. Mudaarasatul Qur'an mooy di ko jàng, di ko firi, di jéem a xam lu Yàlla wax. Nee na jamono jooju yonent bi day joxe rek, mooy gën a tabe ngelaw goo xam ne, taw boo xam ne ngelaw moo nekk ci ginnaawam. Chaque weeru koor daana nafar mook Jibril kaamil gi ba mu jeex tàkk. Ba ci weeru koor gi nga xam ne ci la mujjee woor, boobu nafar na ci kaamil bi ñaari yoon ci biir weeru koor. Moo tax ñu naan toog ci biir weeru koor di def mudaarasatul Qur'an, di ko jàng, di ko jàngalan, jéem a xam li muy tekki. Loolu xadis boobu cosaan la ci. Te weeru koor ak Alquranul Karim, ñoom ñaar mën nga wax ne ay seex lañu, ndax jaamu Yàlla yi ay seex lañu. Ubudullaha wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaanan. Jaamu Yàlla, rafetal sa ñaari waajur. Aqimu salaa wa aatu zaka, taxawal julli, joxe asaka. Aywa, shahru ramadan alladi unzila fihi al quran, weeru koor, alquranul karim. Mu ngi noonu, jaamu Yàlla yi noonu la ko Yàlla seexalante. Kon alquran ak weeru koor dañoo lëkkaloo. Looloo tax alquran bi ñu ngi ko wàccee ci biir weeru koor, ci guddi gu gën a màgg ci guddi weeru koor, muy laylatul qadri. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri, inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin. Ngoog yowmal qiyaam tam noonu la ñuy àndee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquranu wa siyaamu yashfaani lil abdi yowmal qiyaam. Nee na alquran ak koor yowmal qiyaam yi dañuy rammu jaam bi, sol yëre avocat di ko ramm ba Yàlla suñu borom jéggal ko, yërëm ko. Yonent bi wax nañu sax sa alxuraan ak sa koor nuñ lay ràmmee. Nee na da ngay dekki rek, koor ga nga doon woor muy sa jëf ju baax, ak alxuraan ja nga doon jàng muy sa jëf ju baax, ñu nekk ab jëmm. Ne la ataarifu nii, ndax xam nga ñu? Nga ne déedéet.
Kii ne la man maay sa alxuraan bi nga xam ne maa la tere woon a nelaw guddi nga may jàng. Kii ne maay sa koor bi nga xam ne maa la doon marloo bëccëg di la xiifloo. Ñu ommat la ba ci kanamu borom bi ne ay rabbi manaatuhu nawma bil layl, yow Yàlla kii de maa ko tere woon nelaw guddi. Koor gi ne ay rabbi manaatuhu taama wa sharaaba bin nahaar, yow Yàlla kii maa ko xañoon lekk bëccëg ak naan bëccëg. Ñu daal lay ràmm. Ku alxuraan ràmm nag, wax dëgg Yàlla am nga ràmmkat bu màgg màgg màgg, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Looloo tax jotaay yi am solo, ndax mënoo see toog jógee fa loxoy neen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na majtamaa qawmun fi baytin min buyutillah yatadaarasuuna kitaaballah, yatluuna kitaaballahi fi ma baynahum wa yatadaarasuunahu illa nazalat alayhim sakina wa xashiyatuhum rahma wa xafathum almalaika wa dakarahum allahu fi man indahu. Nee na fu ay nit daje ci néegu Yàlla di jàng téere Yàlla bi, di ko jàngalante seen biir, di nafar, di jéem a xam lu ci Yàlla wax, lu mu santaane, lu mu tere ngir ñu mën koo jëfe, nee na Yàlla seen jotaay jooju du ko bàyyi mu neen. Nee na day wàccee yërmande mu muur leen, wàccee dal ci seen xol yi, te dal bu nekkee ci sa xol, ragal Yàlla suñ borom dafay nekk ak ngëm Yàlla. Nee na mu yebal ay malaakaam ñu ñëw yiir leen ak seeni laaf. Yemul ci loolu, téere Yàlla boobu ñuy fàttalikonte, Yàlla lim leen fayee mooy Yàlla suñ borom tam dana dajale mbooloo bu gën seen mbooloo, di leen bàkku, di bàkku ci seen tur ci kanamu malaaka yi. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Tey nag ñu tànn benn saar ci saaru alxuraan yi, muy saar boo xam ne mooy saar bi gën a gudd ci alxuraanul karim. Naka noonu mooy saar bi nga xam ne aaya bi gën a gudd ci alxuraan ci saar boobu la nekk. Naka noonu mooy saar bi nga xam ne aaya bi gën ci alxuraanul karim ci saar boobu la nekk. Mooy saar bi nga xam ne diir lu mu wàcc mooy saar bi gën a yàgg bi jël temps ci wàccaay, ndax am na saar yoo xam ne benn yoon rek lay wàcc, am yoo xam ne mën naa def semaine wala weer, am yoo xam ne at saar ba soog a jeex. Waaye saar bi moom toog na 10 at ba mu commencé wàcc, def na 10 at ñu soog ne saar bi jeex na. Sadaqallahu azim. Muy saar boo xamante ne saar bu màgg a màgg màgg la. Mbooleem sharia al islamiya, santaane yi, daanaka saar bi da koo ëmb, te moom mooy suratul Baqara. Suratul Baqara saar la boo xam ne muy wàcc Medinatul Munawwara. Bi yonent bi gàddaay jóge Màkka rek ñëw Medina, ci la commencé wàcc, di wàcc par détail. Lu xew mu am lu mu wàccee, waaye wàccee boobu jël na 10 at, saar bi soog a jeex. Maanaam diir lu yonent bi nekk Medina yépp, suratul Baqara mu ngi wàcc par détail, par détail, par détail. Kon mën nga wax ne bi yonent bi ñëwee Medina ba ba muy waaj a génn àdduna lépp, diir boobu yépp suratul Baqara mu ngi wàcc. Dafa accompagner yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir Medina. Moo tax buñ ne la aaya bi mujjee wàcc ci alquran mu ngi nekk ci suratul Baqara: wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Mooy aaya bi mujjee wàcc ci alquranul karim. Lu tax? Parce que suratul Baqara diir bu mu jël pour jeex dafa yàgg. Moom rek moo ko am 10 at saar bi mu ngi wàcc. Loolu nag am na lu ko waral, dinañ ci ñëw après. Moom suratul Baqara, boo doon compter aaya yi nga xamante moo ko ëmb, muy toll ci 286 aaya alquran, muy 286 aaya.
Ak juróom benn. Ay turam li gën a siiw mooy ñeenti tur yi. Dañ koy tuddee suratul Baqara, muy saaru nag wi. Dañ koy tuddee suratu Zahra, muy lumière, saar boo xam ne lumière la. Dañ koy tuddee as sinaam. Sinaam mooy boos, boosu giléem wala boosu nag, mooy li féete ci kawam. Dañ koy tuddee alfustaat. Alfustaat mooy xayma boo xamante ne soldaar yi, seen commandant bi nga xam ne mooy joxe ordre yi ak instruction yi, xayma bi ñu koy defal mu nekk foofu, nga xam ne décision yi foofu lay génnee di dem ci fi mu war a dem. Loolu mooy fustaat. Ñeenti tur yooyu mooy ci gën a siiw. Lu tax ñu tuddee ko al Baqara? Ndax dafa am histoire boo xamante ne mu ngi ci biir, ñu ciy tudd aw nag. Nekk histoire bu màgg boo xamante ne njariñ bi ci nekk bu màgg la. Moo tax ñu tuddee ko suratul Baqara, parce que ci histoire boobu liñ ciy jàngi dafa bari lool. Lu tax ñu tuddee ko suratu Zahra? Te suratul Baqara boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tuddee suratul Baqara, moo ko tuddee tam az-Zahra, saar boo xam ne lumière la, ndax yonent moo ne iqra'u Zahra wayni suratul Baqara wa suratu Ali Imran. Jàng leen ñaari saar yi nga xam ne lumière lañu, muy Baqara ak Ali Imran. Lu tax ñu nekk lumière? Parce que lumière ni mu ñuy leeralee nii suñu monde bi, monde matériel bi, nga xam ne jant bi ni mu ñu koy leeralee, suratul Baqara noonu la ñuy leeralee tamit mën hëj ak yoon wi nga xamante ne moom la Yàlla bëgg ñu teg ci suñu tànk ba dajeeg moom. Na koo leeral ba mu leer naññ ci biir saar bi. Naka noonu ñu ngi ko tuddee as sinaam. Lu tax? Parce que boosu gileem, sinaam bu ñu ko waxee mooy place bi gën a kawe. Bu doon ci gileem la nga ne mooy boos bi, bu dee ci nag tam nga ne mooy boos bi, waaye mooy place bi gën a kawe daal boo xamante ne moo fi ne. Baqara tamit dafa kawe ci biir alquranul karim, ndax santaane yi ëpp ci sharia ci biir Baqara la nekk. Waaw, digal yeeg tere yi, maanaam li mu détaillé ci ay santaane ak sharia moo gën a bari ci yeneen saar yi. Dafa mel ni moom mooy rond central bi. Ñu tuddee ko aussi alfustaat. Alfustaat moom mooy xayma boo xamante ne soldaar yi moom la ñuy defal seen commandant, nga xam ne ordre yi ak instruction yépp foofu lay génnee. Baqara nag li mu ëmb moom tamit ci charia moo bari lool. Daanaka néew na àtte charia boo xamante ne da nga koy gëstu te nekkul ci Baqara. Donc mën nga wax ne charia islamiya mën nga koo tiiree ci suratul Baqara. Boo doon def benn constitution islamique, boo tiimee suratul Baqara mën ngaa génne yépp boo moytul. Kon ñeenti tur yooyu mooy tur yi gën a siiw ci saar bi. Moom suratul Baqara bari na ay ngëneel yi ci nekk. Bokk na ci ngëneel yooyu xadiisu Abi Umaama al-Bahili, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iqra'ul quran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Dee leen jàng alquran, saxoo di ko jàng, ndax alquran boo koy jàng bu yowmal qiyaamee dalay ràmm. Yow mi koy jàng saxoo ko, bu yowmal qiyaamee moom ne la wóor ne am nga lu lay ràmm lu màgg, muy alquranul karim. Te ràmmub alquranul karim mooy ràmm bi gën. Yonent bi yemul foofu, mu continuer ci xadis bi ne iqra'u az-zahrawayni surata al Baqara wa surata Ali Imran fa innahuma yatiyaani yawma alqiyamati ka annahuma firqun min tayrin sawaaf tuxaajjaani an saaxibihima. Ne jàng leen suratul Baqara Ak suratu Ali Imran, ñaari saar yooyu nga xam ne ay lumière lañu. Mu ne fa innahuma yatiyaani yowma alqiyamati ka annahuma ghamamataani aw ghayaayataani. Ndax ñoom ñaar buñ ñëwee yowmal qiyaam dañuy ñëw pour keral la yow mi leen doon jàng ci naaj bu tàng boobu, bu metti boobu, taxawaay bu yàgg bi, dañuy ñëw pour keral la. Bu ñu ñëwee dañuy mel ni ka annahuma ghamamataani, comme ñaari nuage yu tegaloo, nga nekk ci seen suuf di keru. Mu ne aw ka annahuma firqun min tayrin sawaaf, wala buñ melul ni nuage tamit dañuy mel ni mbooloo picc bu baree bari boo xam dañoo tàllal seen laaf, mel ni ku la baachal, yow nga nekk ci seen suufu ker. Tuxaajaani an saaxibihima, du ñu yem ci loolu, waaye dañuy dem di la layal, di la plaidel ngir nga mucc. Kii kat daf ñu doon jàng, kii kat daf ñu doon jëfe, layal la ba nga daal di mucc. Te alxur yowmal xiyaam doo am kenn ku lay layal ci doomu aadama yi. Kon jàppal ne alquran, rawatina suratul Baqara, Ali Imran, ay avocat yu màgg a ngi noonu yoo xam ne buñ la rëccee di nga ko rëcc. Yonent bi yemul foofu ci xadis bi, mu ne iqra'u suratal Baqara, dee leen jàng tamit suratul Baqara, fa inna axdaha baraka, jàpp ci suratul Baqara da lay jural barke, wa tarkaha xasra, bàyyi suratul Baqara sàggane ko doo ko jàng dina la jural rëccaange, da nga koy rëccu, da nga koy rëccu si àdduna, rëccu ko sa bàmmeel, rëccu ko yowmal xiyaam. Ndax boo gisee la muy jariñ ñi ko doon jàng di ko jëfee te yow mënoon nga ko waaye defoo ko, di nga rëccu bu baax. Ndax luñ ne la yowmal xiyaam day ñëw nekk nuage di la keral, wala bu nekkul nuage tam mu nekk mbooloo picc boo xam ne da lay keral. Ça dépend ci yow mi koy jàng. Am na ñoo xam ne jàpp biñ ko jàpp dëgër na dëgër boo xam ne day nekk comme nuage. Waaw, su fekkee yaa ngi koy jàng waaye xëy na demeewul noonu, mu mel ni comme picc bu tàllal ay laafam yu bari, tàllal seen laaf di la comme bâche rek. Ngi noonu, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yonent bi ne jàpp ci suratul Baqara barke la lay jural, bàyyi ko réccu la lay jural. Wala tastatiuha al batala, mu ne te suratul Baqara ñi ñuy tuddee al batala munuñ ci moom dara, attanuñ ko. Muawiya bi nettil xadis bi nee na al batalatu mooy as saxara, mooy njabarkat yi, mooy njabarkat mënul ci suratul Baqara dara, attanuñu suratul Baqara. Kii takkook suratul Baqara mënuñ ci yow dara. Te buñ la jàppoon tamit jekku la bi iznillah, nga takkook suratul Baqara di ko jàng, faw rek da ngay am mucc, da ngay am tane, da ngay am saafara. Kooku laa rey ba fii, sikk sàkk amu ci. Loolu yemul rek ci wax, waaye ñu ko dund bari na lool. Nga xamante ne njabarkat da leen a songu, du mën ci ñoom dara. Bi ñu gëstoo ba gëstu gis ne kii dafay jàng suratul Baqara daa iman, moo tax kenn mënu ci moom dara. Benn biñ ciy nettali mu gaaw rek, benn waaye boo xamante ne nit da koo bëggoon njabar, nit bu ko jege, dem ci njabarkat ne kii daal dama bëgg nga defal ma ko nangam ak nangam. Njabarkat bi laaj ko som, mu jox ko, mu ne ko diir tel ñëwaatal di nga fekk ne loolu moom noppi naa ci. Diir wa bi mu jotee mu ñëw, njabarkat bi ne ko ah ay lay wen kii mënuma ci moom dara. Daan ne ko xëy na nag man njabarkat bu ndaw laa, apprenti laa rek, moo tax aayuma yenn aay yi, moom jéem naa ba sonn waaye waa ji mënuma ci moom dara. Léegi nag dama lay tegtal koo xamante ne moo ma dàq njabar, boo fa demee moom dina ci mën dara. Mu demati gis waa ji, wax ko ko, waa ji ne ko boo ma joxee nangam dey ma njabaral la ko. Mu jox ko. Bis sàngam ñëwal, bis ba jot mu ñëw, waa ji ne ko sa waa ji mënuma ci moom dara de, xool naa ba xool wax dëgg Yàlla sama gaay bu ma leen yebalee amul fenn fu ñu koy jaar, dañ koy daw. Njabarkat seytaane lay liggéeyal.
Lépp li muy def rek seytaane moo koy defal, moom tam day neexal seytaane bi. Noonu ñoom ñaar daal ay dealer lañu. Ne ko waaye nag demal ci diw, kooku moom fii moo fi chefu njabarkat yi, li mu am ci ay seytaane yu bon ak yu garaaw jàpp ma ne kenn am na ko. Mu dem ci kooku, kooku ne ko baax na, jox ma temps, mu jox ko. Kooku boole kook maradatul jinn, mooy jinne yi gën a fetteerlu, gën a bon, nga xamante ne ñoom weeru koor moom Yàlla da leen di tënk sax ndax nit ñi mën a au moins mucc ci ñoom pour góorgóorlu. Mu yebal jinnem yooyu ci waa ji, waaye jinne yi mënuñu fexe ba njabar waa ji. Mu essayé mënta nekk, mu woo waa ji, moom xaarul ba waa ji ñëw, dafa woo waa ji ne ko kaay, ne ko kii de wax dëgg Yàlla jéem naa ba sonn waaye mënuma ci moom dara. Te nag man du ma la wax demaatal ci keneen, xam nga lu ma lay wax mooy bàyyi ko, jarul sax ngay sol sa daal di dem keneen wëri keneen pour mu ñëw, bu yoboo nga arrêté, parce que kii foo dem tamit mënuñ ci moom dara, ndax sama seytaane yi nee nañ ma moom fu mu toll day jàng suratul Baqara, moo tax amuñu pexe ci moom. Kon li yonent wax ne wala tastatiuha al batala, njabarkat mënul ci moom dara, loolu mooy dëgg. Ngi noonu, loolu benn ngëneel la ci ngëneelu saar wi. Nga gis ni xadis boobu yonent bi sallam dafa njëkkee ne jàng leen alquran, wax ngëneelam, daa di sepp ci alquran ñaari saar muy Baqara ak Ali Imran, ne jàng leen ñaari saar yi, wax seen ngëneel. Ci diggante ñaari saar yi mu sepp ci waat Baqara ne jàng leen suratul Baqara. Beneen xadis ci ngëneelu suratul Baqara mooy xadisu Annawaas bin Samaan, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yu'ta bil qur'ani wa ahlihi alladina kaanu ya'maluuna bihi taqdumuhu suratul baqarati wa Ali Imran. Nee na yowmal xiyaam Yàlla day indi alquranul karim boole kook ñoñom yi nga xam ne ñoo ko doon jàng di ko jëfe, ñu boole leen ak alquran di leen indi. Nee na suñu borom jël suratul Baqara ak suratul Ali Imran ñu nekk ca bopp ba jiitu, alquran topp ci, ay ñoñom daal ci topp, mu nekk délégation boo xamante ne benn délégation du ko gën a tedd yowmal qiyaam. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Beneen ngëneel bi muy xadisu Abi Hurayra, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dee leen jàng alquran, bu leen def seen kër yi comme ay bàmmeel, kër goo xam ne duñ fa jàng alquran, duñ fa jaamu Yàlla, mook almeer ñoo bokk. Lenn rek moo leen wutale mooy almeer fële jëmm doomu aadama yu faatu yi ñoo fa tëdd, waaye yow sa kër xolu doomu aadama yu dee yi lañ fa suul, te xol bu dee moo gën a doy waar jëmm ju faatu. Nee na dee leen jàng alxuraan seen kër, bu leen ko def comme almeer, te xam leen ni seytaane day daw kër gu ñuy jàng suratul Baqara. Inna sheytaana yanfiru min al bayti alladi tuqra'u fihi suratul Baqara. Seytaane day daw kër gu ñuy jàng suratul Baqara. Ngi noonu, ndax seytaane moom ci suñu kër yi lay fanaan. Bu tëdd jotee danaan njabootam kaay leen ñu topp diw. Nga dugg sa kër waxoo bismillah mu dugg, nga dugg sa néeg waxoo bismillah mu dugg, ngay lekk waxoo bismillah mu lekk moom njabootam ne am ngeen lu ngeen reeree, am ngeen fu ngeen fanaan. Keroog googu yow yaa fat seytaane, yaa ko jox mu reer. Loolu xadis bu wér la. Waaye bu dee kër gu ñuy jàng suratul Baqara, seytaane du fa jaar, ndax seytaane ak Baqara defuñu lenn. Ko beneen xadis ci ngëneelu suratul Baqara muy ngëneelu ayatul kursi. Ayatul kursi si Baqara la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne kii di Ubay Ibnu Kaab, ne ko Ubay, ban aaya alxuraan moo gën a màgg ci alxuraan léppam? Xam ngeen ne alxuraanul karim toll na ci 6000 aaya ak lu tegal, 6000 aaya ak lu tegal. Loolu lépp la yonent bi dajale di ko laaj. Ci 6000 aaya yooyu tegal yi, ban moo ci gën a màgg? Loolu examen bu metti la.
Ndax 6000 aaya ak lu tegal ñu ne la tànn ci benn bi nga xam ne mooy bi gën a rëy, bi gën a màgg. Kooku xam-xam dëgg moom la laaj. Ubay nee na ma ne ko Yàlla ak yonent bi ñoo ma gën a xam. Nee na yonent bi insisté laajaat ma, ma delloo ko waat question bi, mu insisté waat. Nee na ma ne ko allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, maanaam ayatul kursi mooy aaya bi gën a màgg ci alquran. Nee na yonent bi dóor sama dënn ne ma ndokkeel naa la ci xam-xam bi la Yàlla may, maanaam félicitation ci sa xam-xam bu bari bi. Ah, fekk am na xam-xam de. Yow ñetti aay rek buñ ko boole woon ne ban moo ci gën a màgg, boo moytul doo ko xam. Mais saxaaba yi niñ doon jàngee alquran ak niñ takkoon ak alquran moo tax Yàlla suñu borom defal leen ubbite ci alquran. Liñ ci xam kenn mënu ko ci xam, ndax niñ ci meloon kenn melul ci noonu. Boroom xam-xam bi gën a màgg suñ jamono boo ko toogaloon nga ne ko xoolal ma ci alquran aay bi gën a màgg, yaakaar naa ne dinañ dajale boroom xam àdduna yi ñu def ay congrès yu congrès congrès, te boo moytul ndax danañ ko trouver. Boo weddee loolu, moom trouvé na aay bi gën a màgg ci alquran, muy premier aay bi gën a màgg. Ñun nañ fexe trouver deuxième aay bi ci tegu, ñun bi jël deuxième. Déggaguma ko de, te gisaguma ku ko soom bi tamit. Waaw, mu ngi noonu. Yenent bi ne ko félicitation ci xam-xam bu bari bi la Yàlla may. Beneen ngëneel ci yeneen i aaya ci suratul Baqara mooy ñaari aaya yi mujj ci suratul Baqara, mu commencé amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi ba mu jeex. Ñaari aaya yooyu it ngëneel yu baree bari ñu ngi ci. Xadis Abi Mas'ud, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne al ayataani min axiri suratil Baqara man qara'ahuma fi laylatin kafataahu. Nee na ñaari aay yu mujj ci suratul Baqara, ku xaar bay tëdd guddi nga jàng ko doy na la sëkk. Ibnu Xajar nee na doy na la sëkk mooy doy na la sëkk ci aar la ci mboolem seytaane. Boo ci tegaatul leneen sax doy na, da lay aar ci mboolem seytaane. Waaye doy na la sëkk tamit ci jaamuk Yàlla gi ngay def ci guddi gi, ndax tiyaaba gu bari nga ciy am. Waaye tamit dina la doy sëkk ci aar la ak musluwaay, muy amana rasul ba mu jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci beneen xadis nettali nañ ci xadisu Isra wal Mi'raj, nee na bi mu demee ba ci sidratul muntaha, sidratul muntaha nee na mu ngi nekk ci sixième asamaan. Nee na sidratul muntaha boobu fi Yàlla wax ne id yaxsha sidrata ma yaxsha. Nee na foofee di sidratul muntaha escale la boo xam ne lépp lu jóge ci suuf di jëm ca suñu borom, bu demee ba sidratul muntaha foofu lay taxaw. Après suñu borom yebal lu koy jëlee foofu nag yóbbu ko fa moom. Lépp luy jóge ci suñu borom pour ñëw ci suuf, bu wàccee ba yegg sidratul muntaha dafay taxaw. Après ñu doot koy jëlee foofu wàccee ci suuf. Kon foofu daal dafa mel ni mooy escale bi. Nee na yonent bi mu demee ba yegg foofu, foofee lañ ko joxee ñetti mbir. Foofu lañ ko joxee juróomi waxtu julli yi, ne ko yóbbul ko sa xeet. Foofee tam lañ ko joxee ñaari aaya yi mujj ci suratul Baqara, muy amana rasul bima unzila ilay ba mu jeex. Foofu lañ ko joxee. Foofu tam lañ ko joxee garantie ne ko sa xeet képp koo xamante ne du bokkaale Yàlla, Yàlla jéggal na ko. Muy ñetti mbir yoo xam ne dara gënu koo màgg. Julli ban jaamu Yàlla moo ko gën a màgg? Bokkaale nga mucc si bàyyi ko suñu borom jéggal la, kooku xéwal gënu koo màgg. Waaye ñaari ay yu mujj si suratul Baqara tamit ay yu màgg la, moo tax Yàlla boole loolu yépp joxe ko ko foofu. Saar wi am na yeneen i ngëneel, waaye yooyu rek daanaka doy na. Juróomeelu poñ bi mooy saar bi ci lan lay waxtaane. Lii ñuy wax ni mooy moom la ñuy wax ulumu suura, maanaam balaa ngay firi saar daa am ay mbir yu ko wër, muy saar wi nu mu tudd, fan la wàcc, na ko noonu ngëneelu saar wi ak ñaata aaya la, ak relation bu mu am ak saar bi ko jiitu ak saar bi ci tegu ak saar bi ci lan lay wax, ban thème lay traité ak yu ni mel.
Loolu dafa am solo ci tafsir, day tax nga comprendre saar bi firéem. Boo ñëwee ci mawdu suura, mooy saar wi ci lan lay wax, lu ko tax a wàcc, ndax saaru alxuraan bu ci nekk am na titre, am na thème bu muy développé. Ndax alxuraanu karim du kàddu goo xam ne rek dafa ñëw jaxase lépp rek, wax joo xam ne amul bopp amul geen, wax fii génn fa dugg fa, déedéet. Saar wu nekk rek suñu borom am na lu mu ciy traité, loo xam ne commencement saar bi ba feewu saar bi nii lay defante. Dafa mel ni ñu jox la benn thème rek ne la waxtaanal ci ragal yàlla, sa commencement waxtaan ba sa fin waxtaan, loo indi ci xadis wala ci aaya rek ci ragal yàlla la lay wax. Saar bi tam dafa am ci thème boo xamante ne moom lay wax. Boroom xam-xam yi bi ñu càmbaree saar yi xool, ñu gis ni ci benn thème ci lay waxtaane, ak li muy gudd yépp, li muy bari ay aay yépp, suratul baqara ci benn thème lay waxtaane. Thème bi mooy al istixlaafu fil ard bi manhajillahi taala. Mooy suñu boroom dafa bind suuf, bëgg wàcce fi sharia boo xamante ne ñim fiy teg ci kaw suuf seen tànk ci sharia boobu lañ koy teg, seen dundin day dëppook sharia boobu yàlla wàccee ci kaw suuf. Yàlla nag lépp lu ñu soxla pour pratiquer sharia yàlla boobu ak manhaju yàlla boobu ci kaw suuf defal na leen ko, ci dund, ci jàmm, ci xéewal, ci wërsëg, lépp mat na. Léegi daal ku fi wàcc ci kaw suuf pratiquer sharia boobu, dund ci kaw suuf comme ni ko yàlla bëggee, saar bi ci loolu lay wax. Commencement bi ba ca fin bi ci loolu la suratul baqara di wax. Thème boobu nag saar bi leeral na ko leeral boo xamante ne bu mucc ayib la. Ranger mbir yi muy élément yi, rangement boo xamante ne doo ko gis fenn. Ngoog boo ko doon topp bopp saar bi ak feewu saar bi nii lañ def, dañoo liwe comme caq ni ñuy toppantee. Aaya bu nekk dafa am relation ak bi ci tegu, aaya bu nekk am relation ak bi ci tegu, aaya bu nekk am relation ba fin ba. Noonu la suratul baqara mel, ak lu muy gudd gudd yëpp wax ji nii la nosewee, nii la amee relation. Booy xool ci misaal, baqara muy commencé ci wax ñi nga xam ne ñooy ñi gëm yàlla, hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil xaybi, ñi gëm kumpa, loolu la tëjee. Kumpa ba mu doon wax ñi ñii ñoo ko gëm, loolu la tëjee. Amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun kullun amana, ñan ñooy xaybu yi? Billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, loolu mooy xayb. Ñi mu commencé noonu la tëjee. Ci biir dina gën a leer. Suratul baqara comme ni ma la ko waxee ci istixlaaf fil ard lay wax. Looloo tax nga gis ci biir saar bi mu nettali ñu histoire Aadama alayhi salaatu wassalaam, pare si nettali ñu histoire banu Israil, pare si nettali ñu histoire mam Ibrahima. Bi mu paree ci loolu si la soog a ñun ñëw ci ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Aadama alayhi salaatu wasalaam bi yàlla bindee suuf si mooy premier doomu aadama bi yàlla wàccee pour tester ko mu dund ak jëfee charia yàlla ci kaw suuf. Ndax looloo tax yàlla bind suuf si pour ñu doxal fi charia am. Te aadama mooy ki njëkk a wàcc ngir doxal charia yàlla ci kaw suuf ak manhaju yàlla ci kaw suuf, moom ak njabootam. Moo tax ci suratul baqara histoire bi njëkk bi ñu yàlla nettali ci alquran ak suratul baqara mooy histoire aadama. Bi mu ci paree mu tànnal ñu beneen xeet muy banu Israil. Xeet yi fi jaar yàlla testé leen ci kaw suuf ndax dinañ fi dund charia yàlla comme ni ko yàlla bëggee bari na, waaye da cee bokk ci yi ci gën a rëy te ñoom ñu échec muy banu Israil.
Moom tam mu nettali seen histoire. Ñoom dañoo échec. Aadama nag bi mu ñëwee moom réussir na, ndax dafa am lu mu jàng, fu mu jaar. Moo tax bi ñu ko indee ci kaw suuf pour mu nekk premier test pour nekk xalifa ci kaw suuf, ngir doxal charia Yàlla ci kaw suuf, mu réussir. Yàlla nettal ñu, indil ñu ñoo xam ne dañ leen fee tegoon ñoom tamit pour ñu doxal charia ci kaw suuf, muy deuxième test, te ñoom ñu échec, muy banu Israël. Mu pare ci loolu indil ñu histoire suñu maam Aadama, moom mu nekk troisième test boo xamante ne suñu borom wàccee na ko mook njabootam pour ñu samp charia ci kaw suuf, mu réussir. Mu soog a ñëw ci ñun nag ak yoon bi mu ñu war a jaarale. Loolu pour nga comprendre ko foog mu laaj tuuti détail. Moo di ne suñu maam Aadama bi Yàlla bindee suuf ba noppi bind Aadama, daf ne malaaka yi inni jaa'ilun fil ardi xalifa, damay wàccee ci kaw suuf koo xam ne xalifa lay nekk, mooy koo xam ne mooy nekk ci kaw suuf di fa doxal li Yàlla bëgg, samp fa jaamu Yàlla, doxal sharia Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci kaw suuf, di ko dundal, di ko defar, ak li malaaka yi wax ak li mu leen tontu ak lépp. Waaye Aadama alayhi salaatu wasalaam balaa koy Yàlla wàccee ci kaw suuf am na fu mu ko jaarale. Foofee mu ko jaarale daf ko doon jàngal, jox ko loo xam ne pratique la pour bu wàccee ci kaw suuf mu mën a réussir. Ndax am na charia bu mu ko war a jox boo xam ne santaane mu ngi ci, ay tere ñu ngi ci, defal bul def bàyyil. Te dina ko boole noon boo xamante ne ku biir ci noon la, muy Iblis. Su jékkee jékki rek wàccee ko ci kaw suuf ne ko acca suufa ngi noonu, defar naa ko ba mu jekk, xéewal yaa ngi noonu, jox naa la charia, maa ngi xool nag ndax li ma bëgg nga taxawee ko ci diine di nga ko taxawee déet. Noon baa ngi noonu Iblis, boo moytul rek dafay échec. Balaa loolu nag Yàlla njëkk koo jaarale biir aljana pour defal ko benn test pratique. Waxoon na ko bu yàgg Iblis sa noonu la, waaye loolu théorie la rek, ndax nit dafa dëgër bopp, wax rek taxul mu dégg, foog mu gis. Mu jaarale ko aljana, mu dugg fa, ëffal ko ak Iblis, jox ko fa benn manhaj rek la ko jox, xéewal yaa ngi nii yépp lekkal, wala taqraba hadihi shajara. Benn sharia boobu moo fa amoon. Aadama laal na garab gi wala laalu? Laal na garab gi, lekk na ko. Kon manhaj bi ko Yàlla tegaloon biir aljana tegu ci tànkam. Yàlla ne ko nag ki la yóbbee lii muy Iblis moo la fexe ba li la Yàlla tere woon mu nax la ba nga laal ko. Lii laa bëggoon pour nga xam ne Iblis sa noon la. Waxoon naa la ko bi ma ne sujjóotal leen moom mu lànk, ma ne la kii sa noon la, waaye loolu du doy, faaw ma woon la preuve. Moo tax bul wax ne Aadama lu mu doon seetaanee ba ñuy génn àdduna, ba ñuy génn ci biir aljana ji moo ñu yàqal, comme ni Moussa waxoon, Yàlla won ma Aadama mi nga xam ne moo génnee boppam, génnee waale ñu aljana. Pour moom Aadama bu laaluloon garab gi kon ñun ñëpp aljana la ñuy des. Fekk Aadama Yàlla bind ko woon pour mu sax aljana, da ko bindoon pour mu wàcc ci suuf, jaayilun fil ardi xalifa. Kon lu ko tax a jaar aljana foofu benn stage la fa doon def rek pour xam Iblis dëggantaan, noonoo Iblis nu mu mel. Après bu wàccee ci kaw suuf mën a jël ay gardam. Moo tax Yàlla suñu borom bu bëggoon mu sax biir aljana du fa dugal Iblis, ndax Iblis moom ku nekk xam na ne du dugg, du sax aljana, du fa dugg sax ba fay sax. Mais pour won ko benn mbir la rek, mooy kii sa noonu la, wax naa la ko waaye wax bi du doy, foog ma won la ko nga gis. Mu jox ko benn manhaj foofu, lekkal lu la neex waaye bul laal benn garab. Iblis nax ko nax ko nax ko ba mu laal garab gi, mu mooy Yàlla topp Iblis. Yàlla ne ko léegi mën ngeen génn, ngeen di wàcc ci kaw suuf, ma jox la fa charia, boo ko dundee teg sa tànk ci charia boobu, wuuteeg Iblis, nga delluwaat aljana. Aadama Yàlla suñu borom nee na fajtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. Mu wuteeg Iblis, topp yoonu Yàlla, teg tànkam ci charia ci kaw suuf mook ak njabootam lu tolloog 1000 at ba génn àdduna, delluwaat aljana insha Allah. Kon moom loolu tax mu réussir. Banu Israël soog a ñëw, ñoom nee naal dañoo échec, buñ ci eggee dinañ ko leeral ak li leen Yàlla defal yépp. Mu indil ñu nag xissa Ibrahima, mu nekk troisième test, moom mu réussir mook ay njabootam. Mu soog a ñun ñëw ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy mujj nag ci kaw suuf, ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk dernier test boo xamante ne ñun la Yàlla tànn pour ndax danañ samp sariyaam, ndax danañ dundal kaw suuf comme ni ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bëggee. Li muy laaj yépp nag mu leeral ñu ko ci biir saar bi, li ñu war a def, li ñu war a bàyyi, atte yi ak li ñu araamal ak lépp la détaillé ci biir saar bi. Boo ko bëggee xam, ubbil suratu Baqara nga xool ndax Yàlla bàyyi na fa lenn loo xam dañ koy soxla ci charia pour dund ko ci kaw suuf te borom bi subhanahu wa taala leeraluñu ko. Wax nañu ci lu jëm ci arkaanul iman, muy al imaanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir ba mu jeex tàkk. Demal ci laysal bir, Yàlla mu fi wax laysal bir an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birra man amana billahi wa malaikatihi wan nabiyina wal kitaabi wa atal maala ala xubbihi dawil qurba ba mu jeex. Leeral nañu arkaanul islam tamit, ponkul islam yi juróom, muy imaanu billah, shahadatu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, iqaami salaa, itaa zaka, sawmi ramadan, hajj bi, lépp leeral na ko. Wax na ci koor, wax ci asaka, wax ci ak ñàkk, wax ci shahadatu an la ilaha illa allah, wax ci shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Leeral nañ tam lu xalaal, li dagan ak li araam ci ñun. Leeral nañu ahkaamul jinaayaat, mooy loi pénale yi, ku rey nan lañ la war a def, yooyu nga xamante ne boo ko defee dafa am daan buy tegu ci sa kaw, comme ku rey bakkan ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Leeral nañu alwasiya, muy ndénkaane, kuy génn àdduna li muy dénkaane ak dénkaane bi lan lañ ci war a def. Leeral nañ ci wàllu jihaat, kan lañu war a jihaatan, kañ lañuy jihaat, naka la ñuy jihaatee, yan moment lañu war a jihaat ak yan weer mooy weer yi nga xam ne dañ ñoo tere jihaat, lu muy bu fekkee dañ ñoo attaqué. Leeral nañu ahkaamul usra, wàllu famille, code de la famille, mu leeral ci wàllu kan lañu war a takk, kan lañu warta takk, naka la ñuy fasee, naka la ñu warta fasewee. Leeral ñu ci wàll ku waat ne sa soxna mooy loolu. Leeral nañ ci wàllu xolon, ku bëgg a sumbeeku sëy bi, mayoo soxna si baat waaye moom moo bëgg a denc ci sëy bi. Leeral ñu ci idda, ci dépense bi nga war a jox say borom, sa waa kër, ci nàmpal, ci mbaax muy xayd, yooyu yëpp ci ahkaamul usra, wàllu famille, leeral na ko ba mu leer nañ. Leeral ci al amwaal, mooy ci wàll finance, alal, koom-koom, économie, yooyu yëpp leeral na ko. Leeral ci wàllu bor, saraxe, riba, lépp lu jëm ci alal leeral na ko. Ci gàttal, li ñuy soxla yépp ci charia pour ñu mën a dund suñu charia ba mu mat kaamilatan, suratul Baqara indil na ko, indil nañ ko, parce que saar bi dafa ñëw pour leeralal ñu naka la ñuy nekkee ci kaw suuf ngir mën a dund charia Yàlla comme moom ni mu ko bëggee, ngir mu gërëm ñu, ñu delluwaat aljana ja nga xamante ne foofu moo nekkoon suñu dëkkuwaay, mën a mucc ci Iblis. Ndax ñun ay prisonnier lañ ci kaw suuf. Iblis moo ñu jàpp prisonnier, waaye suñu kër aslan moo nekkoon aljana. Mu nax ñu ba defloo ñu délit, ñu indi ñu fii, tëj ñu fi prison. Ndax yonent bi waxul ad dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir? Kon ñun ci sijni lañ nekk. Ndax nit dina nekk ci kaso di ñaan pour yàgg fa? Ah, dafa mel ni ñun bëgg nañoo yàgg ci kaso bi de. Waaw, fu nekk ci ñun gudd fan rek ngay ñaan, waaye yàlla naa gudd fan te wér waay ci biir kaso bi.
Ñun ci kaso lañ nekk. Lenn rek moo ñuy génne ci kaso bi ñu nekk, mooy charia bi Yàlla wàccee, ñu pratiquer ko, dund ko comme ni ko Yàlla bëggee, ñu génn fi dellu suñu kër aljana. Loolu la suratul Baqara ñëw pour détailler ñu ko. Loolu rek mooy suratul Baqara. Moo tax Ibnul Qayyim di wax ne fa hayya ala jannati adnin fa innaha manaziluna al ula wa fiha al muxayyamu walakinana sabyul aduwi fa hal tara naudu ila awtaanina fa nusallamu. Nee na nuyul ma aljana yi àdduna. Waaw, yow mu baax mi faatu di dem aljana, ziyaareel ma leen, parce que foofu mooy suñu kër. Ñun dañ fee ñëw nekk ay prisonniers yoo xamante ni Iblis moo ñu fi jàpp prisonnier. Léegi nag ndax danañ li am liberté benn bis delluwaat ci suñu dëkkuwaay bi nga xam ne mooy aljana? Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mu ngi noonu. Kon ci gàttal, ñun ñooy dernier test bi nga xam ne ñoom la Yàllay testé ci suratul Baqara. Yàlla nag formation bi nga xamante ne moo ci war pour ñu mën a réussir loolu lépp defal nañ ko ci suratul Baqara. Génération bu njëkk ba muy saxaaba yi, ñoom moom réussir nañ ko ba mu mat, ba Yàlla kaste leen, tamponné leen: yéen moom melu la ni banu Israël, yéen li ma soxla woon ci yéen ci ngeen appliquer charia ci kaw suuf, samp ko fi, def ngeen ko ba mu mat sëkk. Kasel naa leen, gërëm naa leen ba faw. Moo tax nga gis ci feewu saar bi ñooñu la doon tagg ne amana rasulu bi ma unzila ilay min rabbihi wal muminuun kullun amana billah. Daal di leen gërëm, tagg leen, wax nañu fu mu jaar ak ñoom ak na mu leen yaree ak tarbiya bi mu leen jox ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu ci nekk buñ ci yeggee dinañ ko gën a leeral insha allahu taala. Kon loolu laytaay la woon boo xam ne mënta ñàkk ñu def ko pour bu ñu duggee ci yenn détails yi, nit ki mën a xam aaye bu nekk lan moo tax mu rot ci place bi nga xam ne foofu la rot. Xam naa dinañ fexe suñ kemtalaay kàttan ci 10 fan yi nu ñuy jeexalee saar bi, donte ke gudd na lool, waaye dinañ fexe nu ñuy tënkee tafsir bi ba du nekk lu yaatu lool, du nekk lu gàtt lool, ngir 10 fan yi balaa muy jeex incha allah ñu mën a jeexal saar bi biiznillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqa Allahu al-azim. Ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, Yàlla suñu boroom mu ngi commencé saar wi ci ñett xaraf yoo xam ne moom la ñu tuddee alxuruf almuqattaa, mooy xaraf yi nga xam ne dañ koo dog doge. Lu tax mu tudd xaraf yi nga xam ne dañ koo dog doge? Mooy araf bu nekk da nga koy jàng à part. Da nga naan alif, ne laam, ne miim. Ñoom araf yooyu nag lu ñuy tekki, li gën a wér mooy Yàlla rek moo xam lu muy tekki. Waaye lu tax, ban objectif la am ba tax ñu indi ko nii ci alxuraan? Mooy pour xamle ne téere bii de mu ngi wàcc ci làkkub arab. Waaye ak wàcc bi mu wàcc ci làkku arab yépp nag, Teewut amul kenn koo xamante ne mën ngaa taalif téere gu mel ni alquranul karim. Ndax ñoom arab yi bu njëkk jekk woon nañ seen làkk, dégg ko dégg goo xamante ne kenn gënu leen woon dégg seen làkk. Dañ ci doon foo, di ci way, di ci jongante, ndax maîtriser bi ñu maîtriser woon làkk arab ci seen jamono. Ndax alxuraan laataa muy wàcc dafa tombeek jamono joo xam ne làkk arab toll na ci niveau boo xamante ne mooy niveau bi gën a supérieur. Yàlla wàccee alxuraan jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk alxuraan boo xam ne bi lisaanin arabiyin mubin. Ñoom ñu weddi ko ne ko yow doo yonent, te téere bii ngay wax ne ci Yàlla jóge, jógewul ci Yàlla, yaa ko créé. Yàlla bëgg leen xamal ne lii firnde ne kii yonenti la te téere bi ci Yàlla la jóge, mooy moom mii ñu jox téere bi jàngut, mënta liir, mënta bind, te jox nañ ko téere bi. Su dee ne da ngeen ne weddi ne lii ci Yàlla la jóge te moom du yonenti, téere baa ngi nii, yéen a ngi nii, ci làkk arab la, du chinois, du anglais, du leneen. Xuruf yi nga xam ne moom moo composé alquran, seen araf la, yéen xam ngeen ko. Ay alif la, ay laam la, ay miim la, ay raa la, ay siin la, ay too la, ay sood la. Xam ngeen xaraf yi bu baax. Kon jël leen ci araf yooyu ngeen taalif lu mel ni alquranul karim. Tëkku baa ngi noonu, waaye mënuñ koo def. Yàlla ne mënu leen def loolu, mënu leen taalif lu mel ni alquranul karim. Bàyyi leen sax alquran léppam, waaye jël leen fukki saar rek ngeen créé fukki saar yoo xam ne ci seen làkk arab ngeen koy tëggee, yoo xam ne tolloo na ak alquran dimension. Mënuñu ko. Mu leen fukki saar ëpp na, jël leen benn saar. Fatu bi suuratin min mithlihi, indi leen benn saar boo xam ne day tolloog alxuraan dimension. Jéemuñu ko, mënuñu ko. Yàlla ne wa is lam tafalu fa in lam tafalu walan tafalu, defu leen ko te du ngeen ko mës a def fii ba yowmal xiyaam. Mu nekk ndënd boo xam ne alxuraan da ko samp fii ba yowmal xiyaam. Kenn du ñëw indi wenn saar, waxuma la alxuraan, waaye benn saar boo xam ne rek mook alxuraan dañuy tolloo ci balaaxa, ci dimension, ci lépp, mësta am. Te ñoom buñ ko mënoon a def kon gaaw nañ def ko, ndax yàkkamti woon nañ am benn preuve bu ñuy jëfandikoo rek pour won ne Muhammad li nga nekk du dara. Ndax lu nekk pexe nañ ko, wax nañ ko njabarkat nga, bu xaaba nga, nangam nga, nangam nga, mais musuñoo jéem indi benn saar boo xam ne tolloo na ak alxuraan. Moo tax alxuraan mooy kéemtaan bi gën a màgg bi Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mujiza bi gën a rëy bi Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mujiza boo xam ne kenn attanu ko, kenn mënta def ni moom. Ba Yàlla suñu borom tëkku nit ak jinne yépp ne bu ngeen dajaloo woon pour créer loo xamante ne day tolloog alxuraan du ngeen ko mën, même su fekkoon da ngeen doon jàppalante seen biir. La in ijtamaatil jinn wal insu ala an yaatu bi misli hada alquran laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Mënta nekk. Kon alif laam miim ak xaraf yu mel noonu mënoo koo firi, waaye nag mën nga wax ne objectif bi lii la, pour wane tële bi doomu aadama yi tële pour indi li mel ni alquranul karim. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ñu defal benn introduction bu gàtt ci won ñu ne bi ngeen di ñaan ci suratul fatiha ne ihdina siratal mustaqim, Yàlla dañ lay ñaan nga teg ñu ci yoon bu jub bi. Ñaan bi nangu na. Yoon bu jub bi mooy alquranul karim. Moo tax boo ne alif lam mim ne dalikal kitaabu la rayba fii hudan lil muttaqin, da ngay ñaan ihdina siratal mustaqim, Yàlla ne téere baa ngi nii, kon jàpp ci, mooy siratul mustaqim, ndax hudan lil muttaqin. Relation boobu moo dox diggante fatiha ak suratul baqara. Waaye ci introduction bi tamit mu defal ñu ñett catégorie ci doomu aadama yi. Ñoom ñett ñoo ñëpp ku ci nekk taxawaay bi nga am par rapport ak alquranul karim, téere Yàlla bi. Ñu njëkk ñi mooy jullit ñi, taxawaay bi ñu am ci téere Yàlla bi subhanahu wa taala ak ñoom seen melokaan ak ëllëg li leen yàllay fayee. Ñaareel bi mooy yéeféer yi, taxawaay bi ñu am ci alquran ak diine ak sharia Yàlla ak nu ñu mel ak ëllëg seen fay kanamu Yàlla. Ñetteel bi mooy naafeq yi. Te boo nee naafeq yi mooy ñi nga xamante ne Dañ ne ñoom gëm nañ ci seen làmmiñ, waaye seen biir xol kéeféer moo fa nekk. L'islam rek la ñu bañ, alxuraan rek la ñu bañ, yonent bi rek la ñu bañ, mais ay kàkkataar lañ. Dugal ci franc-maçon yi, ñi gëm laïcité, ay communiste ak socialiste ak seen affaire yooyu nga xam ne dafa sant ist ist ba mu jeex tàkk, te mu wuuteeg charia, wuuteeg l'islam, ñépp ñu ci nekk ba pare naan jullit lañu, te fekk ne yooyu lañ gëm seen biir xol, dañu dugg ci biir kuréelu naafeq yooyu. Ñooy ñetteelu kuréel bi Yàlla wax ñu seen melokaan ak seen taxawaay ci alquranul karim ak seen fay ëllëg yowmal qiyaam. Mu nekk ñetti catégorie yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci àdduna bi. Imma nga nekk jullit bu gëm alquran, wala nga nekk yéeféer bu weddi alquran te nëbboo ko, wala nga nekk naafeq boo xamante ne da ngay mbubboo ne gëm nga alquran, gëm nga li ci nekk, fekk biir xol bi gëmoo lenn, gëmoo dara. Ñetti catégorie yooyu la ñu defal introduction balaa muy ñëw ci dëgg-dëgg taxawaayu jullit ak saar wi, thème bi nga xam ne moom lay détaillé. Bu dee ñi njëkk, Yàlla suñu borom nee na daalikal kitaabu, lii de mooy téere dëgg-dëgg, téere mooy téere bi mat sëkk. Téere dafa mel ni daf la bëgg a wax ne yeneen téere yépp, bii mooy téere bi nga xamante mooy bi mat sëkk, nga xam ne kenn mënu koo soppi, caaxaan mënu cee dugg, kenn mënu cee wàññi dara. Dafa mel ni bu ma nee kii nag mooy góor, góor a ngi nii, est-ce que day tekki ne beneen góor amul? Ankay, waaye dama bëgg a wax ne góor gu mat góor mooy kii, mooy zaalikal kitaab. Lii de mooy téere tigi, parce que yeneen téere yi ko jiitu yépp yokku nañ ci, wàññi nañ ci. Bu dee Tawraat, yokku nañ ci lu bari, soppi nañ ci lu bare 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 bari. Ndax Tawraat ak Injil ak yeneen téere yi ko jiitu yépp, Yàlla suñu borom jëlul woon garanti ne moom moo koy sàmmal boppam, waaye da ko joxoon seeni borom xam ne yéen jéem leen koo sàmm ba dara du ci soppeeku. Bi mastuhfizu min kitaabillahi wa kaanu alayhi shuhada. Waaye alxuraan nag, Yàlla bàyyi ko borom xam-xam, bàyyeew ko malaaka, bàyyi ko kenn. Moom moo jël engagement ak garantie ne moom ci boppam moo ko wàccee te moo koy aar. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Maa wàccee téere bi te maa koy sàmm. Mu wax ko wax ju dëgër joo xamante ay feddali yu bari ñoo ci nekk. Inna boole ci wa inna lahu la, encore beneen laam, muy ñett kàddu yu dëgër dëgër. Moo tax sàmm bi mu ko sàmm tax na mu wuuteeg yeneen téere yi, kenn mënu cee yokk xaraf, kenn mënu cee wàññi xaraf, te dafa mat sëkk, te fii ba yowmal xiyaam mënuñ koo dépassé. Moom kay moo ñu dépassé. Nga xam ne lu ñu mën a trouver, lu ñu mën a gis lu bees, da ngay fekk alquranul karim moom jiitu nañ ci bu yàgg. Moo tax mu ne dalikal kitaab, lii mooy téere dëgg bi mot téere dëgg, nga xam ne dara manqué wu ci, laa rayba, amul sikki sàkk. Waaw, nekk bi mu nekk téere Yàlla dëgg jóge ci suñu borom subhaanahu wa taala, nee na laa rayba, loolu amul sikki sàkk. Foo ko xool rek da ngay gis ne lii moom ci Yàlla rek la mën a jóge, mënta jóge ci doomu aadama. Su la neexee nga taxaw foofu laa rayb. Bu dee foofu nga taxaw, li muy tekki mooy sikki sàkk amul ne alxuraan ci borom bi subhaanahu wa taala la jóge. Ndax ku ko jàng sëgg ci, balaa ngay sëgg di nga xam ne lii mënta nekk waxu doomu aadama. Wala nga ne laa rayba fiihi, alxuraanul karim lu ñuy sikki sàkka di ci dute naan lii njuumte la, wala lii warta woon demee nii, fii du palaasam, wala waxin bi du nii, loolu amu ci. Maanaam munoo cee dut baaraam teg sa loxo foo xam ne da nga naan lii moom du nii, munoo koo corriger, munoo cee génnee faute. Laa rayba fiihi, amul benn faute, amul benn sikki sàkk, amul lu ci manqué, amul lu dul noonu, lépp noonu la, 100% kaamil. Kon Yàlla day bàkk téereem. Ah, gisu leen ku bind téere ba pare tagg téere bi ci commencement bi. Ah, sama téere bii day moom ku ko jàng di nga raw say morom, sama téere bii day moom li ci nekk ci njariñ wax naa ci léegi lii. Loolu habitude la ci képp kuy bind téere. Mboolem bindkatu téere yi dañ koy def. Sama téere bii lii mooy njariñ bi, ku ko jàng di nga am lii nangam nangam. Ba demee ci Bulughul Maram da nga koy gis. Damaa bëgg sama téere ku ko mokkal, nee na ku mokkal sama téere bii da ngay raw say maas ci xam-xamu fiq. Li yakuna xaafizuhu bayna aqraanihi naabigan.
Ku ko jàng raw say maas ci wàllu fiq. Waaye est-ce que mës ngaa gis ku bind téereem ba pare daal ne sama téere bi amul faute? Kenn mënut a vérifier téere ba gis ci lenn loo xam ne erreur la wala faute la wala manquement wala loo xam ne dañ ko waroon jiital ñu mujjee ko. Mës nga gis ku wax lool? Waaw, mënta nekk. Kenn rek moo sañ wax loolu, muy borom bi subhanahu wa taala. Dalika al kitaabu laa rayba fii, moo ngi nii, gëstu leen guddi ak bëccëg ngeen génne ci benn faute, mënu leen ko. Waaye beneen téere bu dul moom boo ko indee nit ñi génne ci ay faute, ay erreur. Moo tax borom bi ne law kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira. Alxuraan bu doon dafa jóge ci keneen ku dul Yàlla, kon di nga ci fekk faute yu baree bari bari ak wax buy weddi waxam. Waaye ci Yàlla suñ borom la jóge. Moo tax imam Shafi bi mu taalifee téeréem al risaala wala al Ummu, daf ne nag jël leen ko, waaye am na ay faute de ak ay erreur. Ñu ne ko ah, doo ko corriger ba pare soog ñu koo jox. Mais su ma ko xamoon kay corriger ko. Noo xamee ne am na faute te xamoo ko? Parce que Yàlla nee na law kaana min indi xayrillaahi la wajadu fihi ixtilaafan kasira. Yàlla nee na bépp téere bu jógee feneen fu dul ci moom dana am ay faute. Kon kenn rek moo mën a wax ne téere ngi nii bu mat sëkk téere, amul benn faute bu ci nekk. Laa rayba fiihi, du ngeen ci gis benn faute, benn manquement, benn xalal. Hudan, lépp li nekk ci Alxuraan njub la. Loolu mooy hudan, mu def ko tankiir pour màggal ko. Hudan, lépp lu nekk ci biir téere bi njub la, baax la. Ndax gis nga fenn fu Alxuraan di digle lu bon wala di encourager lu bon? Lépp lu nekk ci téere bi njub la, lu baax rek ci nekk, lu yiw rek ci nekk. Waaye nag ñan ñooy jariñoo ci njub jooju? Lil muttaqiin, ñi nga xamante ne ñoom ñoo am appareil ci seen xol boo xam ne dañoo pare pour seen digganteeg mbugalu Yàlla mu am barrage. Ñi nga xam ne dañoo pare pour ragal Yàlla, def seen digganteeg safara barrage, ñooñu la Alxuraan di jëriñ. Alxuraan Yàlla da ko wàccee mu nekk jub pour ñëpp, hudan linnaas, njub la boo xam ne ñëpp mën nañ cee gindeeku. Waaye nag fii li muy wax mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy jariñoo ba gindeeku googu ñu am ko, mooy ñi nga xam ne bëgg nañoo gindeeku. Nga ne ko Yàlla, ñooñu nga xam ne ñooy ñi gindeeku ñan la? Kon laaya gu njëkk ji wala ñaareelu aaya bi dafa ñëw pour tagg téere bi, wane dayoom ak màggaayam. Mu tagg ko tagg yoo xamante ne amul kenn, amul benn téere boo xamante ne am nga melokaan yu mel noonu. Mu xamal ñu ne ñi ciy jariñoo nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo am appareil ragal Yàlla, ñi nga xam ne fas yéene nañ ñoom mbugalu Yàlla, bëgg nañ cee mucc. Nga ne Yàlla ñooñu ñan la? Mu ne ñooñu seen melokaan moo nekk nii. Bi ci njëkk mooy alladina, mooy ñi nga xam ne yuminuuna, dañoo gëm, bil xaybi, te seen ngëm googu ci kumpa la ñu gëm. Dañoo gëm liñ leen gëmloo, waaye gëm gi ci kumpa la tegu. Lan mooy al imaanu bil xayb? Parce que dañ laa sant nga gëm Yàlla, ndax da nga koo gis? Laa. Nga gëm malaaka yi, ndax gis nga leen? Gëm yowmal xiyaam, ndax dem nga fa? Gëm ne yonent bi Yàlla moo ko yónni, bi Yàllay wax ak moom fekkee nga ko, dégg nga ko? Gëm ne téere bi Yàlla moo ko jox, bi muy wàcc gis nga téere bi di wadd ci kaw asamaan ci suuf? Laa. Ngëm yooyu yépp nga gëm, ci kumpa nga ko gëm. Mooy ne gisoo ko, déggoo, làmboo daj, xenc woo ko, mosoo ko. Sa organe de sens yépp boo ko utiliser woon du la mën a permettre nga yegg ci, ndax kumpa la. Kumpa mooy sa organe de sens yi mënta fexe ba nga yegg ci Yàlla suñu borom. Boo utilisé woon sa bët, loo neex neex bët doo ko gis, nopp yi du ko dégg, mënoo koo xenc, mënoo koo mos, doo ko làmb daj, parce que kumpa la. Waaye sa organe de sens yooyu mooy organe de sens yi nekk ci biti, parce que nit am na ay organes yoo xam ne interne la. Waaw, yi nga xam ne moo nekk ci biti, muy bët yeeg loxo, der beeg gémmiñ geeg bakkan yi ak nopp yi, yooyu boo ko utilisé woon pour mën a gis Yàlla wala dégg. Waaye nag lan mooy tax nga gëm ko? Daf laa woon ay màndargaam ak ay trasam.
Ak ay dalil, mbindeef yu màgg yi mu bind, nga xam ne lii bindul boppam, suñu borom rek moo ko bind, nga xam ne dëgg-dëgg ngëm gi jot na. Loolu mooy al imaanu bil xayb. Ngëm googu nag ngay gëm ci kumpa, moom la Yàlla yi nangu, mooy bi am njariñ, mooy tax nga nekk jullit. Waaye gëm goo xamante ne dangaa bàyyi ba gis soog a gëm, Yàlla ne na baaxut. Moo tax fi ne nii nit bu demee bay waaj a faatu ba gis dee, xam ne ah lii dee la, malaaka yaa ngi nii, alaaxira laa jëm, foofu moom gis na ko, léegi mbir mi nekkatul kumpa, bu ne gëm naa, Yàlla ne déedéet. Loolu moo daloon Firawna laanatullahi alayhi, dee ba gis dee ba xam ne lii dee la, man alaaxira laa jëm, nekkatul kumpa ci man, mu ne amantu annahu laa ilaha illa alladi amana bihi banu israil wa ana min al muslimin. Gëm naa ne laa ilaha illa allah, Yàlla bi banu Israil gëm, gëm naa ko, ba wax baatu seede. Ndax Yàlla nee na ko jeex na, tuub nga, nekk nga jullit? Daf ne ko al aana wa qad asayta wa kunta min al mufsidin. Ngay xaar ba heure bii, léegi la nekkoon xaybu ci yow nekkatul xaybu, nga bëgg a gëm, gëm boobu baaxul. Loolu mooy gëm scientifique, foog nga expérimenté ko, du baax. Moo tax tam yowmal xiyaam buy jot, ñu xëy gis jant bi fii mu fenk, ña daan weddi yépp dag ne yée la gaa yi doon wax dëgg la, tey la bis yowmal xiyaam, ndax neewoon nañu bis ba moom jant bi fii lay génnee, kon gëm nañu. Laa yanfau nafsun imaanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaaniha xayra. Yàlla mu ne bisu tey ji moom ku gëm du la jariñ dara, ndax gëm gi nekkatul ci kumpa, nekkatul bil xayb. Loolu al imaan bi shahaada la, mooy da ngaa gis ba mu wóor la nga soog a gëm. Looloo tax tam nit ki bu xaaree bay génn àdduna bëgg a gëm te fekk gis na dee, gis na yaqin, Yàlla du ko nangu. Bu xaaree ba heure boobu tuub, Yàlla du ko baal. Wa laysat tawbatu lilladina yaamaluuna sayiat xata ida xadara ahadahum almawt qaala inni tubtul aan. Yàlla ne tuub leen balaa ngeen a gis dëgg, ndax du ma nangu tuubu ko xam dafa xaar ba gis dee, ba mbir mi léegi nekkatul xaybu ci moom, waaye shahaada la ci moom, mu ne tuub naa léegi, ne du ko nangu. Kon ngëm gi jëriñ mooy al imaanu bil xayb. Xayb nag mooy loo xamante ne sa organe yépp boo ko utilisé woon, yu feeñ ak yi nëbbu, munoo fexe ba daj ko, parce que daf laa dépassé totalement. Munoo utiliser benn matériel, moo xam scientifique wala leneen, ba mën koo daj. Loolu mooy xayb. Kon ñii nga xamante ne ñooy gindeeku ci alquran te nekk ay jullit yu Yàlla nangu seen jullit, seen melokaan bu njëkk mooy al imaanu bil xayb, gëm li nga xam ne mooy kumpa. Ñaareelu melokaan bi nee na wa yuqimuuna salaa. Seen ñaareelu melokaan mooy ñoom dañuy saxal julli. Waaw, waxul wa yusalluuna, dañuy julli, ndax nit mën nay julli ci li feeñ, waaye ci biiram fekk julliwul, ndax julli dafa am lu mu làmboo lu bari ca njàpp ba, respecté waxtu ya, muur cër yi, jublu xibla, waaye ànd ak xushoo ba nga xam ne julli bi dafay am jëmm juy dund, julli bi di dund. Ñooñee loolu mooy seen ñaareelu melokaan, wa yuqimuuna salaa. Lu tax mu ne ngëm pare si teg si yuqimuun? Mooy ngëm bu wéree il faut mu am lu koy firndeel ci biti, parce que imaanu bil xayb loolu ci xol la mën a nekk. Kenn mënta xotti xolu nit xool ndax gëm na wala gëmut, waaye nit ki bu gëmee ci xolam, Yàlla am na firnde yu mu teg yu wane ne kii moom gëm na, te mooy al amalu salihat, jëf yu baax. Moo tax fu muy wax danaan amanu wa amilus salihat, ndax jëf yu baax yooyu ci biir ngëm Yàlla gi la bokk. Jëf ju baax ci ngëm Yàlla la bokk, mooy firndeel ne ngëm a ngi ci biir xol bi. Dafa mel ni boo koy misaal, ki war a def bac ren la war a def bac, mu ngi ci classe terminale, gëm na ne day def bac wala gëmu ko? Gëm na ne ren lay def bac, Est-ce que danaan comme gëm naa ne man ren laay def bac rek doy na sëkk, jarul may jàng samay leçon? Gëm gi nga gëm rek baax na, day tax bu bac jotee di nga am. Bu résultat yi jotee, ndax ñi gëmoon ne dinañ def bac ñooñ la ñuy woo wala ñi doon sonn di jàng? Ñan ñooy at mi? Ñi gëmoon ne dinañ def bac rek tëdd di nelaw, ñooñ ñooy at mi? Wala ñi ko gëmoon ba pare boole ci di jàng, di ko waajal, di def ay effort, mat beeg PC beeg lépp nga ciy laal, góorgóorlu bu baax. Yaakaar naa bu at mi di am ñooñ ñooy at mi. Waaye ñene woon gëm gi rek doy na, Yàlla moom ku baax la, boo xasee ba gëm rek da ngay am bac, dem tëdd nelaw, ndax Yàlla moom du xañ kenn bac, buur bu baax la, tëdd nelaw. Yaakaar naa ne loolu kenn du ko xalaat. Iman ak amalu saalihaat tam noonu la mel. Gëm gi nga gëm sa biir xol, li koy firndeel mooy ngay def lu, parce que loolu day firndeel ne kii gëm na àllaaxira, parce que li muy jëf fay bi foofu lañ ko koy joxee. Mais lànk bi nga lànk ne doo jëf lu baax, doo julli, doo woor, doo joxe asaka, ne gëm naa laa ilaha illallah, te Yàlla moom xol lay fay, Yàlla du bind kenn di la lakk, Yàlla soxorul, loolu day wone ne gëm gi dara nekku fa, da ngay wax rek. La kaadibuun, innal munafiqina la kaadibuun. Boo gëmoon rek jëf moo ciy tegu, parce que jëf bi ci ngëm gi la bokk. Jëf bi mooy firndeel ne ngëm gëm nga. Waaw, jëf bi mooy firndeel ne da ngaa gëm. Moo tax boo fekkee kuy préparer bagam wala examen di jàng bu baax, donc yow moom gëm nga jàng bi, yow gëm nga bag bi, loolu nga koy wax, yow ii booy bi dafa gëm jàng, da koo gëm. Lan moo la woon ne da koo gëm? Da ngaa xotti xolam la, mais da ngaa gis muy def. Waaye boo gisee kuy préparer examen ba pare tëdd di nelaw, di football ak lu nekk mu dugg ci, waaye doo jàng sa leçon, ah jànguma dara, looy wax? Yow gëmoo sa jàng bi de, yow gëmoo sa examen. Lu la ko won? Parce que jëful luy firndeel ne kii gëm na. Moo tax ñii seen premier melokaan mooy gëm kumpa yi ñu war a gëm yépp. Ñaareelu melokaan mooy yuqimuuna salaa, jëf ji baax ji gën a màgg ginnaaw shahadataani muy julli, ñoom dañ koy samp. Seen julli dafay am jëmm, ndax dañuy respecté waxtu ya, charte ya, xushun ba, lépp dañ koy respecté. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun, te li leen Yàlla wërsëgal dañ ciy coppati di ci dépenser. Loolu mooy ñetteelu melokaan, mooy al infaq. Li leen Yàlla wërsëgal dañ ciy coppati di ci dépenser. Tuddul fii ban wërsëg la, ndax alal la wala xam-xam la wala njaboot wala leneen leneen, parce que wërsëg dafa yaatu te nit mënta ñàkk dimbali moroomu doomu aadama. Ci sa alal nga coppati si dépensé, moo xam asaka la wala sarax la. Ci sa xam-xam yaa ngi ciy infaq, ci sa doole yaa ngi ciy infaq. Maanaam ñoom dañoo nekk nit ñoo xam ne ginnaaw seen digganteeg borom li ciy jaamu Yàlla buñ ko defee muy julli, seen digganteeg doomu aadama itam dañ ciy jaamu Yàlla, muy def njekk ci doomu aadama. Ñetteelu melokaan mooy jullit kon day am njariñ ci société bi mu nekk. Jullit laa rek, damay julli kese jaamu Yàlla, mais amaluma njariñ sama askan, loolu bokkul ci màndargay jullit. Imma mu jëriñ leen ci alalam wala ci xam-xamam wala ci dooleem wala ci xelam wala ci darajam wala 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 sax fànqal leen lor, ndax loolu yëpp ay njëriñ la. Ñeenteelu màndarga bi, wallazina ñi nga xam ne yuminuuna dañoo gëm bima unzila ilayka, alquran bii ma wàccee ci yow Muhammad ak sunna bi ma wàccee ci yow. Gëm alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma unzila min qablika, gëm tamit téere yi nga xam ne wàccee woon nañ ko ci yonent yi la jiitu, moo xam Tawraat la wala injil wala zabur wala yeneen sax yi nga xam ne xamuñu ko. Muy ñeenteelu seen melokaan. Juróomeelu melokaan bi, wa hum ñoom yuuqinuuna dañoo am yaqiin, dañoo am certitude, kóolute bu wér peng bil axirati, ci àllaaxira bi nga xam ne mooy bis bu mujj bi. Dañ koo gëm-gëm goo xam ne yaqiin la ci ñoom. Loolu mooy seen juróomeelu melokaan bi nga xam ne moom la tëjee seeni melokaan. Mu ngi ko commencé iman bil xayb, tëjee ko yaqiin bil axira. Lu tax mu tëjee ko gëm àllaaxira? C'est parce que nit ki bu gëmee àllaaxira rek mooy àddunaam yépp da koy defar ba mu Ba mu baax. Parce que ngëm àllaaxira njariñam nekkul àllaaxira rek la lay jariñee, waaye fii la lay njëkk a jariñee. Day defar àdduna ba mu baax, ba pare ëllëg yowmal xiyaam da lay jariñ. Parce que ki gëm àllaaxira dundam yépp ci loolu la koy wékk. Dina gëm ne su ma defee lu baax dinaa fa fekk fay ba, dootul yokkat ci def lu baax. Lu mu def da koy xeeb, parce que day xam ne lépp lu mu def Yàlla am na fayam te dina ko ko fay. Kooku ci lu baax lay sax. Waaye day gëm ne su defee bàkkaar tamit dana ko fa fekk, day wàññi bàkkaar, wala bu ko defee dina tuub. Waaye day gëm ne tam digganteem ak doomu aadama yi, buy jëflante ak ñoom du xool ñoom seen jëmm, waaye mu ngi xool jëmmi Yàlla, ndax Yàlla dana ko àtte digganteem ak jaamu Yàlla. De telle sorte que alalu jàmbur du ko sañ a jël sàcc ko, même su ko kooku gisul sañu koo laal, parce que day xam ne su ma ko jëlee tam àllaaxira dinaa ko dama ko koy delloo. Kon moom bu bàyyee bañ a jël sa alal, du yow nga nekk feek ñàkk fee nekk, mais fële lay sóoraal, dama koy delloo te samay tiyaaba la ñuy jël di ko jox, kon du ma ko laal. Su ma tooñee nit ndax maa ko ëpp doole wala ëpp ko garaat wala yu demee noonu ba jaay ko doole, ëllëg Yàlla dana ma àttewaat ak moom la ma ko defoon yépp mu fay ko ci man. Kon kii néew doole du ma ko néewal doole ndax jëmmam sax, waaye fële lay ragal. Waaw, bu ko defee yow nit ñi dañuy mucc ci yow, te caméra nekku fi, police nekku fi, dara nekku fi, mais sa conscience bi yépp la ngay sóoraale. Ñoom tamit di nga mucc ci ñoom, parce que ñoom tamit loolu la ñuy sóoraale. Moo tax biñ naan la gëmal àllaaxira, yemul rek ci li lay jariñ àllaaxira, waaye dafay defar suñu àdduna bi, suñu société bi. Bu fekkoon dañoo yar nit ñi ci gëm àllaaxira am ci yaqiin, kon police day noppaleeku, tribunal dañuy noppaleeku, chef de quartier dañuy noppaleeku, parce que ku nekk yaay nekk sa polisu bopp. Li lay surveiller léegi nekkul caméra baa ngi may seen wala policier baa ngi fi, waaye li lay surveiller ci sa biir xel bi la nekk. Chaque jour yaa ngi bàyyi xel, é saa lii bu ma ko defee Yàlla bëgg ko de, te ëllëg yowmal xiyaam dinaa ko gis. Te foofu la gàcce gi gën a bare, ndax foofu Yàlla nee na yow ma tublas sarair, day dajale nit ñépp, ku nekk sa jëf ñu ne ko fang. Waaw, moo tax saxaaba yi bi ñu amee melokaan bu mel noonu, seen société dafa baax. Ci jamonoy Omar ibnul Xattaab, jamonoy Abu Bakar ni Siddiq, dafa jël Omar def ko juge ci Médina pour muy àtte diggante nit ñi. Omar toog na at lëmb, kenn ñëwul ci moom ne ko àtteel sama diggante ak diw. Juge boo xam ne un an amoo dossier bu tegu ci sa table, un an ferme, kenn jotawut ak kenn. Mu ñëw ne Abu Bakar, damaa bëggoon nga yeewi ma, folli ma, ma doxi samay soxla. Abu Bakar ni ko xanaa mbir mi dafa diis ci yow? Mu ne ko déedéet, mbir mi kay man damaa amut liggéey foofu, ndax at bi jëmmi Yàlla bi mu dogalee bi ma falee ma nekk àttekat Medina ba léegi mat na at, waaye musuma àtte kenn. Mu ne ko loolu nu mën a nekkee? Omar ne ko fii ma yaxtasimun, lu ñuy dox di xuloo, lu ñuy dox di xeex, parce que ñii ñoom yonent bi moo leen yar. Ñi ma gis nii dara dox seen diggante, parce que ku nekk sa morom moo la gënal sa bopp. Waaw, lu tax? Parce que ku nekk sóoraale woo juge Omar, sóoraale woo yettu Aboubacar, sóoraale woo, mais ki ngay sóoraale mooy ki féetee ñëpp ñëpp kaw, muy Yàlla ak ëllëg alaaxira. Donc li Yàlla teg ci ay tere ne bul sàcc, bul saaga, bul tooñ, bul dóor, bul rey, bul jàpp ne ay peine yu diis la ci yow, dafa tënk sa liberté. Non, yooyu daf la ñëw pour protéger la yow sa alal. Yooyu yépp Yàlla tere yow lay protéger, parce que bi mu nee bu kenn sàcc rek, daf ne nit ñi bu leen sàcc alalu waa ji, yow tam bul sàcc alalu kenn. Boo téye sa loxo jëloo alalu kenn, nit ñi téye seen loxo jëluñ sa alal, sa alal du sàmm. Bu la neexee bàyyi fii sa nag, sa kalpe wadd, sa portable wadd, nga bàyyi ko fi dem ba suba boo ñëwaatee da nga ko fi fekk. Alalu Sàmba mi. Yàlla nee na kenn du jël alalu jàmbur, yow man xiyam da nga koy delloo, du ma ko laal.
Boo demoon ba 2 fan, sama portable bàyyi naa ko ci jàkka ja, sa xel day dal, mais kenn du ko laal. Boo ñëwaatee foofu nga koy fekkaat, dañ ko jël yóbbu. Donc li Yàlla tere yépp yow la bëgg a aar. Su Yàlla ne bul moy ak doomu jàmbur, xam nga lu mu wax mooy yow dama lay protéger ba kenn du laal sa njaboot. Parce que ni nga gëmee ni man waruma ko def ndax Yàlla da ko tere, te yowmal xiyaam dana ma ci mbugal, keneen noonu la koy gëmee, keneen noonu la koy gëmee. Te surtout kon yow la protéger yàgg sa famille. Donc gëm àllaaxira mënta ñàkk ci àdduna. Àdduna bu fekkee ñi gëm àllaaxira ñoo, ñi gëmul àllaaxira ñoo fi nekk, dem dëkk ci njaay àll ba ak gaynde yi mooy tane nga dëkk ci biir nit ñi. Ndax gaynde moom dalay fàdd, waaye bu suuree doy na, day tëdd nelaw. Waaye doomu aadama mu suur ak ñàkk a suur a ci yam, dalay fàdd, bu suuree it dalay fàdd pour denc. Ndóol gi ñuy wax ci dëkk bi yépp, buñ génne woon li nekk ci banque yi, kon kenn du ndóol. Te fa la fa nekk, waxuma ña ñàkk denc de, ñi sàcc denc laay wax, la ñu denc buñ ko génnee woon kon ndóol bi wàññeeku. Waaw, ñi ñàkk nag denc mën nañ leen a bàyyi ñu denc, ñoo ko moom. Waaye ñi sàcc denc laa wax, la ñu denc fii ba ay 5 at soxlawuñu ko, buñ ko génnee woon delloo ko fa mu nekkoon, kon ndóol gi daal di jeex. Moo tax mu tëjee wa bil axirati hum yuqinuun, ñii dañoo gëm alaaxira. Moo tax bul yéemu boo gisee alxuraan lu bari day wax ci alaaxira rek, yowmal xiyaam, ba mel ni téere bi téere yowmal, parce que tant que gëmuñu yowmal xiyaam comme niñ ko war a gëmee, suñu àdduna bi dara du fi baax. Njaay àll lay doon, àll ba sax moo koy tane. Nee na ñii nag lii mooy seen melokaan, muy juróom yooyu. Luy seen fay? Mu ne la ulaayka ñooñu ala hudan, ñoo teg seen tànk ci kaw njub gi nga xam ne moom la Yàlla wàccee, manhaj bi Yàlla wàccee, ñoom ñoo ci teg seen tànk. Waxoon na la ci kanam ne hudan lil muttaqin. Moo tax mu ne ñii ñoo teg seen tànk ci njubuk alquranul karim, njub boo xam ne kenn rëddalu leen ko, du ay député ñoo ko rëdd, du constitution, du ay grande puissance, waaye njub la boo xam ne mir rabbihim, mu ngi tukkee ci seen borom, Yàlla moo ko wàccee rëdd ko. Kon ñoom fañ teg seen tànk foofu la nit war a teg tànkam, ndax ci Yàlla suñ borom la jóge. Ndax njub boobu di nga ko gis ba pare di ko weccoog njub goo xamante ne keneen moo ko rëdd, loolu mënta nekk. Nee na ulaayka ñii nag seen fay mooy humul muflixuun, ñoom ñooy ñi am falaax, mooy ñi texe góob tiyaaba gu bari gu leen dugal aljana, mucc ci ay bàkkaar. Muflixuun mu ngi jóge ci baatu falaax. Falaax ngay dégg ñu ne al falaax baykat. Sa baykat bénéfice bi muy am kenn mënu ko am, ndax day jël kilo dugub yóbbu ci tool ba, gas suuf bi suul ko fa, toog di xaar Yàlla. Kan la dénk suuf si? Kan la dénk pepp bi? Suuf si la ko dénk, toog di xaar. Bu 3 mois passé wee mu war a ñëw góob, kilo lay góobaat, kilo ba mu fa dénkoon moom lay góobaat? Déedéet, ay saaku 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 lay dajale. Kilo ceeb wala kilo dugub nga góob ci ay saaku yu dul jeex. Rentabilité boobu nga xam ne moom la baykat di am ci bay, loolu la Yàlla wax ñii de jëf ju baax ji nga xam ne moom la ñu jiital ci gëm kumpa, julli, joxe asaka, jariñ doomu aadama yi, gëm téere yi, def lu baax, jëf yu baax yooyu bu ma leen koy fay, li ñu jëf du ma leen fay lu tolloog loolu. Parce que bu doon Yàlla li tolloog li ngay jëf loolu la lay fay, kon aljana boo fa duggee day am limite boo xam ne bu jotee da ngay génn. Parce que yow 80 ans nga dund, 80 ans nga jaamu Yàlla amaana wala motu ko. Boo duggee àjjana kon bu 80 ans yi jotee da ngay génnaat. Mais sa 80 ans yi nga jaamu Yàlla, lu la ko Yàlla fayee? Xaalidiina fiha, xaalidiina fiha. Loolu ban ngañaay moo ko gën a rëy? Loolu mooy muflixuun. Nga def benn tiyaaba bu tuuti, saraxa benn tàndarma, Yàlla faye la ko aljana. Joxe ndox, mu faye la ko aljana. Nga gis xaj, may ko mu naan, mu faye la ko aljana. Dëj buy loraate ci mbedd, nga teggi ko pour bu ci kenn lore, mu fay la ci aljana. Jëf yu tuuti mu fay la ci aljana. Yooyu yëpp ay xadis la yoo xam ne ku ci nekk nit jëf na ko, Yàlla ne aljana.
Waa ji gis dëj ci mbedd ne lii dinaa ko soril jullit ñi ba duñu loru, suñu borom tàbbil ko ci aljana. Ndaw si xar doomu tàndarma jox ñaari doomam, moom mu toog, Yàlla dugal ko ci aljana. Ndaw si gis xaj bu mar, mu dugg ci teen bi tànkal ko ndox jox ko mu naan, Yàlla fayal ko ko aljana. Mais nag bul xool jëf bi, waaye xoolal li nekk ci seen xol ci ngëm, nga xool li leen Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dencal ci fay. Loolu mooy al muflixuun. Yàlla nañ Yàlla boole ci kuréel googu. Ñaareelu kuréel gi mooy ñi nga xamante ne ñoom seen diggante ak alquranul karim dañ ne gëmuñu dara, duñ ko gëm te nëbbuñu ngëm gi, te dañ koy xeex te duñ ko mës a gëm tamit, muy yéeféer yi. Ñooñ la Yàlla wax ne inna alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo gis dëgg ba pare nëbb ko. Loolu mooy kafara, mooy ku gis dara ba pare nëbb ko. Ñoom dañoo gis dëgg, xam ne Yàlla dëgg la, yonent bi dëgg la, alxuraan dëgg la, ñu bëgg koo suul. Inna alladina kafaru, ñi weddi Yàlla tey nëbb dëgg, sawaun alayhim, moo yem ci ñoom, a andartahum, ndax xupp nga leen, waar nga leen, am lam tunzirhum, wala waaroo leen, ñaar yépp a yem, laa yuminun, duñ mës a gëm. Ñii nga waar leen ak nga bañ leen waar moo yem, duñu mës a gëm. Ci seen kéeféer gi ci la ñuy sax ba dee. Loolu nag lu yéeme la, waaye boo xamee ne yéeféer yi ñaari catégorie lañ, du la jaaxal. Daf ci am ñoo xamante ne laataa lislaam di ñëw sax ñoom ci seen kéeféer lañ nekkoon, ndax xamuñu. Waaye nag ñu ngi ànd ak seen fitra, mooy seen bon sens ak seen maandu ak seen dëggu, donte ko yéeféer lañ, waaye ceddo lañ dund, xamuñu. Bi lislaam ñëwee ñu gis alxuraan, gis yonent bi, jëfandikoo seen xel yi leen Yàlla jox ak dëggu bi nekk ci ñoom, ñu xam ne lii dëgg la, ñu daal di tuub. Ñooñu ba léegi am na ci façon boo xam ne ñu ngi fi des nekk ay yéeféer, waaye nag dañoo xamut wala gisuñu wala dégguñu. Ñooñu boo leen waaree ba convaincre leen, amaanaa dinañ tuub. Ñooñu Yàlla waxut ak ñoom. Ñi muy wax mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci seen kéeféer, kéeféer bi am lu mu leen di jural, ñu def ko entreprise, ndax système bi nekk ci système kéeféer entreprise la ci ne ñenn ñi. Ci la ñuy jëlee ñenn ci doomu aadama yi def leen jaam, ñoom ñu nekk ay buur. Ci la ñuy exploiter doomu aadama yi, ñoom ñi am continuer di am, ñiy ñàkk continuer di ñàkk. Ci la ñuy instrumentaliser justice ba nga xam ne du maandu. Ñoom bu dee yoon dafa war a dal seen kaw, kenn du leen laal, ñu ubbi leen porte. Bu dee ñeneen nag mu dal seen kaw. Ñooñ nga xam ne kéeféer gi ñu nekkee système la boo xam ne ñoom entreprise la, dañ ciy dund, dañ ciy gañe. Su diine ñëwee, alxuraan ñëw ak maandute bi mu indi, yemale nit ñëpp, maa fii jaam, maa fii ñëpp a yem. Alal bu araam ci ñëpp la araam, lu dagan ci ñëpp la dagan. Kenn dootu fi amee alal ci bunt boo xam ne lewut, ñaq rek jariñ. Te kenn dootu fi noot kenn. Yoon bi, justice bi benn justice la, ku tedd ak baadoo la ñoo ci yem, lu waay def yoon day dal sa kaw. Ñu gis ne lislaam noonu lay doxee, alxuraan noonu lay doxee, day tegaat lépp ci raay bi mu maandu. Ñu xam ne lii buñ ko gëmee, nangu ko, mu àtte ñu, mu nekk suñu dundin, ñun suñu entreprise day yàqu, suñu mbir dootul doxati, dootuñ jàppee nit ñi ay jaam, dootuñ nekk au-dessus de la loi. Lii arrangé wuñu, donte ke xam nañ ne mooy dëgg, ñu lànk. Te xam nañ ne mooy dëgg, mooy maandute, mooy lu baax ci Yàlla lu jóge. Waaye lu tax ñu lànk? Parce que dafay yàq seen marché ci seen xalaatu bopp. Ñooñ la Yàlla wax ne ñii de xam nañ bu baax liy dëgg, waaye nag gannaaw da leen yàqal seen doxalinu àdduna ak ni ñu bëgg a dundee, ñoom duñ la mës a gëm. Boo leen indiloon junni dalil tamit ak preuve, duñ la gëm. Kon ñooñu bul sonn ci ñoom, buñ la tax a rey sa bopp, buñ tax ngay am njàqare, parce que nekkul ne xamuñu, waaye xam nañ, dañoo gis ne seen intérêt moo ci nekkul. Façon boobu am na fi ba léegi de, amu fi.
Ñi naan système bi na changé, am na ñu tax ne système bi du changé de, parce que bu changé du baax ci ñoom. Am na ci nitu àdduna yi, am na ci nitu diine yi. Lu leer ci diine muy alxuraan ak sunna, bëgguñu loolu, parce que sinon rek ñoom nguur ga ñu toog ci boppam dana dañ, ndax danañ libérer nit ñi ñu dem jaamu ji Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que xam nañ ne ñoom kenn war leen topp, du ñu yonent. Waaye gannaaw ñëpp ñoom lañ topp, nekk genre jaam, lu ñu am ñëw jox la, wéy ci seen ndigal, te lañ lay toppee newul ci yow. Ndax bu dee xam-xam amaanaa newu fa, amaanaa ña lay topp sax seeni biir ñoo la ëpp xam-xam. Waaye nag gannaaw système la boo xam dañ fee teg, sama maama jiite woon sa maam, sama baay jiite sa baay, yow da ngaa war a ñëw ma jiite la, da ngaa war a toppaate, waruñu laa topp. Mooy système bi fi am. Boo jàngoon ba raw ko tamit danaan déet yaa ma raw, waaye nag yow taalibe ngay mën a doon. Waaw, ñooñu alxuraan ak sunna du leen arrangé, parce que alxuraan ak sunna amul loolu. Boo xamee yaay jiitu, ki xamul topp. Boo xamee da ngay toog, ki xamul di laaj. Waaw këy, système boobu nag du leen arrangé, wala munoo wax lu tax ñu jàpp. Kon ñii la Yàllay wax ni ñii moom sawaun alayhim, moo xam ci ñoom, a andartahum, ndax xupp nga leen, waar leen, am lam tunzirhum, wala waaroo leen, laa yuminuun, duñ la mës a gëm. Xam nañ dëgg ji, waaye nag dañoo jàpp ne ñoom lii arrangé wu leen. Comme ñoom ñoo préféré dund ci réer ak ndëngte ak bidaa ak bokkaale, ñoom ñoo ko choisiral seen bopp. Ginnaaw bi dëgg ji leeree, Yàlla loo choisir mu bàyyee la loolu. Boo choisir lu baax mu jàppale la ci, nga tànn lu bon mu seetaan la yàgg sa lu bon. Moo tax mu ne xatamallaahu, Yàlla kaste na, kannaare na, ala qulubihim, ci seen xol yi. Tooñu leen de, ñoom ñoo gis dëgg bi ne arrangé wuñu, donte que dëgg la, dem jël neen ba fan si fas yéene see dee, Yàlla bàyyi leen ci. Te xatamallaahu, Yàlla kannaare na, kaste na, ala qulubi, seen xol yi, wa ala sami, ak seen dégg-dégg yi, sakk na nopp ya. Mooy lu baax dootul dugg ci seen biir xol, kéeféer gi nekk seen xol dootul génn. Xat mu mooy nga jël butéel bi tëj ko, boo ci defee ndox ba mu fees nga tëj ko ba mu dëgër, est-ce que mën nga cee dugal dara mu dugg? Booy sotti muy tuur. Est-ce que mën ngaa fexe ba juutal ko ba dara génn ci? Dara dootul dugg, dara dootul génn. Mooy ngëm du dugg ci seen xol, kéeféer du ci génn. Ñoom jeex na, kéeféer ga ca nekk moo cay sax. Ngëm gi moom da ngay wax ba sonn waaye du dugg, parce que dañ ko xat. Yàlla ñu Yàlla musal. Nopp yi nee na sakk na ko, boo waxee dëgg ñu ne neen la, boo waxee neen ñu ne dëgg la, dara dootul dugg. Wa ala absaarim, seen kaw bët yi tamit Yàlla mu ne ma muur fa gishaawatan, kiiraay, ma muur fa kiiraay, mooy bët yi dootul gisati dëgg mukk. Ñii bul sonn ci ñoom. Walahum, Yàlla mu ngi leen di waajal azabun, mbugal, azimun, bu rëy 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 rëy. Ñii ñooy ñaareelu xaaj bi ak seen taxawaay ci alxuraan ak li leen Yàlla nara fayee. Yàlla nag lim ñuy nettal ci alxuraan daa iman day am, te jëmmi jamono tey jii ñuy dund, lii muy nettali tey la gën a nekk dëgg. Yoo xam ne xam nañ lislaam bu baax ne lii mooy diine dëgg, waaye suñ ko toppee jël àdduna bi yépp ñu jubal ko ni ko lislaam bëggee, ñoom seen lépp yàqu na. Parce que ci neen la ñuy dund, ci neen lañ dominer doomu aadama yi, ci neen la ñuy amee, ci neen la ñu nekkee kilifa. Te alxuraan moom lépp da koy teg ci yoon, ñépp lay maasale, lu lew rek ngay dundee, amul noot kenn. Justice benn justice la, ñépp lay àtte. Yàlla rek moom mooy wàccee justice, moo nekk au-dessus de tout le monde. Waaye ku dul moom, même bu doon Fatimatu bintu Muhammad bu sàccee, ndax loolu mooy mën hëj Yàlla. Ñu xam ne lii arrangé wu leen, ñu lànk. Ñooñ la Yàlla wax ne ñii kaste na seen xol, bouchonné ko, nopp yi sakk na ko, bët yi muur na ci kiiraay. Lenn rek lay wax ak ñoom mooy mbugal bu metti moom moo leen di xaar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbugalu Yàlla nag léeg-léeg mu ne azabun azim, léeg-léeg mu ne azabun alim, léeg-léeg mu ne shadid, léeg-léeg mu ne muhin. Yàlla mi nga xam ne moom moo ko bind dafa màgg, dafa saf sap, ndax mbugal yi fa Yàlla def amul fenn.
Dafay toroxal ki fa dugg ba mu torox, ndax daraja bu mënti am bu yilifoon àdduna bépp bu fa duggee melentaan sax moom moo koy gën a tedd. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waxtu bi dafa baax na. Kon mu ngi noonu, ñooñ ñooy ñaareelu xaaju nit ñi. Mu des ñetteel bi muy naafeq yi. Nee naa la lii benn laytaay la bu Yàlla lay def pour àdduna bi ñi fi nekk ñépp seen taxawaay par rapport ak alxuraan bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee pour ñu teg ci suñu tànk. Mu wax ñu jullit ñi, wax ñu seen melokaan, wax ñu seen fay, wax ñu yéeféer yi, wax ñu seen melokaan, wax ñu seen fay. Mu des naafeq yi ak seen melokaan ak seen fay. Naafeq nag ñoo gën a compliqué pour xam. Gis nga jullit ñi juróomi aaya la wax ci ñoom, seen mbir leer nañ. Yéeféer yi mu wax ci ñoom ñaari aaya, seen mbir leer nañ. Waaye naafeq yi wax na ci ñoom 13 aaya, ndax seen mbir dafa compliqué, ñu jafee xam lañ, parce que li ñuy wax bokkut ak li ñu nëbb, li ñuy feeñal bokkut ak li nekk ci biir. Faruñu fii, faruñu fee, te fee sax la ñu far, waaye fu tooy rek ñu takk foofu. Mudabdabina bayna dalika, la ilaha ula wala ilaha ula. Seen mbir dafa compliqué ba tax moo tax mu wax ci aay yu bari 13, waaye doyul encore. Mu mel ni kon taxul ba léegi nit ñi comprendre. Mu indi ay exemple, parce que exemple day tax théorie bi gën a leer. Loolu tax mu indi ñaari exemple ci ñoom pour rek nga mën leen a comprendre, parce que ñoo ëpp lor ci l'islam, ñoo gën a mën a sonal jullit ñi, ndax dañ leen di foog ne ci jullit ñi la ñuy bokk, fekk ne ñoom ñooy màbbal l'islam. Ñu fi Yàlla bàyyi suba incha allah dinañ commencé foofu ba fi ñu war a yem incha allah. Xam naa introduction bi ñu doon def mooy jël temps, mais dinañ fexe incha allahu taala bis bu nekk ñu limité li ñu war a tafsir ba nga xam ne balaa ñuy egg ci dernier jour bi mu mën a jeex. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan.